Yi di génn un peu partout, ñu siy tudd kilifa bu ko MC Niass, nga xam ne mën nañu wax ne amoon na jàkkaarloom ak ki nga xam ne moo nekk le doyen des juges. Voilà, audio yi di génn un peu partout, ñu siy tuumal ay kilifa par rapport ak loo xam ne rafetul du dara par rapport ak cette affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Mu mel ni comme la politique sénégalaise fu toll nii dafa résumé wu si li nga xam ne dañ si ko bëgg a banaliser, mu nekk la sexualité, honorable.
Politique Sénégal mooy xaste. C'est-à-dire du politique gu wax xalaat, bañ nañ ko ba tuddee ko sax ku jéggi. Xam nga ne wujj moom buy wax ci wujjam du ci wax lu baax. Donc politique Sénégal xaste la, daa yàgg na am. Xëy na ni mu amee nii demewul, doo daawul demee noonu, parce que léegi maintenant avec rajo yi, télé yi ak réseaux sociaux yi, xaste bi de. Maintenant nag li nga xam ne moom la mooy jot a bees, muy loo xam ne nee nañu benn kilifa def ne am na enregistré na Adji Sarr. Te wax na ko, defe naa ak wax yu bari yu mu ko wax, ma jàpp ne kilifa googu moom, procureur de la République daf ko war a teg loxo.
Ah oui.
Parce que am loi bu nekk Sénégal suñu qu'on appelle la loi sur la protection des données personnelles.
Moom MC Niass.
Bien sûr, parce que loi moo tere ngay enregistré nit ci lu mu xamul di ko siiwal. Loi nag lu mu tere, nga sant Jaxate wala nga sant Ñas wala nga sant Mbàkke wala nga sant Si, moo ci war a yem, dañoo war a teg sa loxo. C'est-à-dire moom waratul woon fanaan këram. Fekkee loolu mu ne enregistré na Adji Sarr, am na enregistrement, moom dañ ko war a jàpp. Et te loolu ak ñiy wër ne ñoom itam yor nañ ay audio. Audio yooyu ñu ne yor nañ ko, ñi ne yor nañ ko, procureur dañ na war a woon ñu jox ko ko, bu ko ba pare mu jàpp leen, parce que yoon moo tere nit ki nga di ko enregistré ci lu mu yëgut di ko tasaare.
Mais on a enregistré ku mel ni comme kilifa ba
Mais booba fii laa toog ci sama studio bii.
C'est vrai.
Ne leen ñi ko jàpp waruñu ko jàpp. Parce que yoon dafa tere nit ki di ko enregistré te yëgu ko. Position ba ma amoon ci ñoom kilifa ne kenn waru leen woon teg loxo ca loola. Ci enregistrement yañ leen enregistré, moom laa jàpp ne kii ne daa yor enregistrement, ki sant Ñas la ne daa yor enregistrement, dañ ko war a teg loxo.
Kon yow, selon vous, nekkutoon yoon sax doyen des juges di koy déglu?
Bu fekkee ci li mu wax rek ne yor na enregistrement, ba mu koy déglu ko da ko war na moom ñëw mu inculpé ko, placé ko sous mandat de dépôt. Moom waru woon ñibbiwaat këram, waru woon ñibbiwaat këram. C'est que Sénégal nag, bon, maintenant xam nga nag réew mi dafa commencé neex. Sant Lo ak ñu sant si la, ñoom daanaka lu ñu def rek ñu jàpp ne war a su leen a teg loxo. Ku wàcc yoon ku ne ak koo mën a doon, yoon laa war a teg sa loxo.
Mais honorable.
Waru woon fanaan këram de.
Honorable, il paraît ça selon les audios. Man déglu ma audio yi, te audio yi man dama foogoon ne MC bu ñëwee day teg audio yi sur la table en fait. Mais selon rumeur yi dégg, il paraît que yow sax bokk nga si ñi nga
Waaw, ñu ne dama fat Adji Sarr, dama fat Adji Sarr.
Adji Sarr.
Waaye am na keneen, am benn journaliste fa naa bu nekk Walfadjri, Aliou Sow boole ma ne wax dëgg Yàlla, Adji Sarr moom télévision rek laa koy gisee. Waaye bu ñëwoon sama kër bëgg koo fat it, ma fat ko nag.
Ah oui?
Ah oui.
Yow capable nga fat Adji Sarr?
Bien sûr, bu ñëwoon ngoon sama kër bëgg ma fat ko.
Adji Sarr mi di enregistré waate.
Non, man du ma enregistré bu soobee Yàlla. Man loolu moom réglé naa ko bu yàgg. Maintenant nag tey yaa ngi ko dañ ndax enregistré na nit wala yu moom, loolu c'est un débat. Mais même bu fekkee moom dafa enregistré, dañ ko war a inculper ci avoir enregistré des personnes à leur insu. C'est-à-dire que suñ bëggee ñun jàmm ci réew mi, nanu fexe ba yoon ku ko wàcc, yoon teg la, yoon teg la, tegaat la ci yoon. Mais malheureusement nag fii moom, li ma seetlu mooy boo bokkee ci opposition bi, loo mën a def, opposition ne li nga wax, li nga def dëgg la. Boo bëggee ci pouvoir aussi, loo mën a def rek ñu bàyyi ko noonu. Autrement dit, boo xoolee équilibre ñàkk a doxale yoon, pouvoir ak opposition bi daanaka ñoo ci xaw a tolloo fi mu toll. Kenn ku ne ña nga faral, ña féete yow, lu ñu def baax na, lu ñu def jig na leen. Loolu mënut a sotti. Mais encore une fois, ñooñu wax loolu, d'abord un, waxuñu dëgg. Man xëy sax musuma ko teg bët. Waaye ngoon su fëggoon sama kër ne daa bëgg ko fat, ma fat ko sama kër, wutal ko sécurité bu ma sëkk ba dara du ko dal.
Mais
Xamal tax Adji Sarr, kuy nit ku ne war nga ko yërëm.
C'est vrai.
Xale bu jigéen bu yaayam faatu, baayam mënalu ko dara, mu ñëw Ndakaaru di daa doole di mbindaanu comme ay centaines de milliers de filles. Ñu du ab saay-saay jël ko dugal ko ci di bës góor ba lii fekk ko ci. Kuy nit ku ne war nga ko yërëm.
Salon.
Parce que mbindaanu moo ko yóbbuwoon ci kër ga, waaye pas bës góor.
Massage liggéey la.
Mooy bës góor. Moom jàngut massage ba di ko mën ne moom même ñi ànd, maa ngi dégg avocat yi di ko sabat naa ko yow mënoo bind plainte di sabat parce que pour jàngut. Kii jàngut moom la Ousmane Sonko ne daana ko bës. Non, nañu bàyyi leen Sénégal yi ñuy foy. Gis nga mbir mii fa mu agsi fii, kenn rek moo ko wala muy Ousmane Sonko. Xam nga yàpp bi.
Ah oui, mais
Adji Sarr li mu wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ko war a lijjanti, mooy lim ne ko da ko violé. Kooku mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Waaye Ousmane Sonko moom li mu wax noonu waa Sénégal dañ ko war a xool lu mu doon. Ndax bi ko Adji Sarr ni dama violé, daf ne non, man dama doon faju, moom fa yóbbu woon. Ousmane Sonko waxul dëgg. Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye du ñu faj salon yooyu, du ñu ay faju, du des fa faju. Bi des mooy kër góor gi mu dëkk, Ñetti barabu fajukaay nga fa. Bu mag a mag ci bunt bi ak yeneen ñaari ci biir. Am na ci boo xam ne kinésithérapie la ñuy faj. Man yóbbu naa fa sama jabaru xarit yoo xam ne dafa amoon AVC, ñu di ko éducation fonctionnelle, rééducation fonctionnelle. Kon foofee am na fa fu mën a fajo fekkee daa wopp. Et puis naka ngay woppee ba tàgg doo tàggu sago, nga génn sa kër, àndoog chauffeur, àndoog garde corps, waxoo ko say jabar, nga dem ci kër goo xam ne ay gone jigéen ña fa nekk naan damay faju. Waxu dëgg. Mu tekkee ne li taxoon ma dem fa, dama amul xaalis bi ma fajoo, parce que li ñuy laaj daa cher. Député buy def lu mel noonu, 80 % wala 90 % assemblée moo ko jël en charge.
Mais Assemblée jël na loolu en compte parce que.
Waaw, xaaral maa gën rek. Mais non, mais non, si, non, kinésithérapeute. Ah kay, soo amee problème kinésithérapie, boo demee assemblée dañ lay jox, da ngay dem ci ñi mu agré nga faj ji fa. Soo fajoo, assemblée mu joxe 80 % wala 90 % yi. Bi des mooy lim ne ab complot, dara du ci dëgg. Xanaa kon Macky Sall moo ko jëlee këram, muur ko, yóbbu ko ci ñoom Khady Ndiaye, bañ mën ko faa complot. Te moom nee na ab xaritam moo ko tegtal foofu. Xanaa kon xarit ba Macky Sall moo ko yónni ci moom. Encore une fois, fenn yu Ousmane Sonko fen Sénégalais yi moo indi problème ba mu ak si fii. Ba ko ndaw si ne da maa violé, bu ko ne woon man de sëy na ma ak yow waaye sa coobare la jaar, kon mbir mi du ak si fii.
Mais honorable, est-ce que
Wala mu ne dem ma fa.
Après face confrontation bi nga xam ne dox diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, ak bu ñu déggee yi nga xam ne jot na see am révélation, Ousmane Sonko def conférence de presse am, Adji Sarr moom tamit def, Ousmane Sonko def déclaration, Adji Sarr def déclaration, ak un peu partout lu ñu fort ci biir doyen des juges, est-ce que maintenant on peut parler de viol dans cette histoire?
Non.
Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Xam nga juge bi.
Parce que finalement La fille tegul benn
Xaar baagal rek, xaar ma. Gis nga, noo xaar ma, rapport bi njàpp bu leen dugg ci yooyu, yow jigéen nga.
Ah non.
Dafa am tappale yu ànd ak Ousmane Sonko, wax yi ñuy wax bu ci dugg. Xaar maagal rek ba naa la wax lu tax waroo ci dugg. Xam nga bi docteur bi doon def prélèvement Adji Sarr bi, ci li mu prélevé ci awra Adji Sarr, daa wax ni lii maa ngi koy def pour ñu def ci test ADN. Xam nga lu loolu la muy tekki mooy pour ñu xam ndax Sonko daa violé Adji Sarr wala violé wu ko, dañuy xool ba xam ndax ñoom ñaar sëy nañ wala sëy ñu. Su fekkente ne léegi li ñu gis ci awra Adji Sarr, defoon nañ test ADN, Ousmane Sonko du bosam.
Mais
Mais fa la yëf yëpp ma xaar ma, bul ma noonu, bul ma dagg, bul ma dagg.
Allez-y.
Bul ma dagg. C'est-à-dire ñu prélèvement bi ñu gis ci moom, bi ñu jëlee ci Adji Sarr, su fekkoonte ne dañ koo def test ADN bi, gisuñu, gis na ñoom bu bi ñu gis ci Adji Sarr du bosu Ousmane Sonko, fa la procès bi yem. Caution, audition, confrontation du am, parce que boobaa bu rapport sexuel amut, viol mënut a am. Maintenant docteur bi doon def prélèvement moo ne da koy def ndax daa bëgg pour ñu mën cee def test ADN. Juge bi am na droit ne ko dama bëgg a def ak yow test ADN. Mais nag li wolof Njaay di wax nag, werante xooxaan nag tekki tubéy. Suñ la jiiñee viol te violé woo, buñ la laajee test ADN da ngaa war a yàkkamti def ko ngir setal sa der.
Mais honorable, est-ce que xel mun na nangu ku ñu violé wala sax koo xam ne dafa yàkkamti li nga xam ne mooy cette histoire mu leeral, ñu dem ba am li nga xam ne moo nekk une première confrontation, elle a du mal à amener des preuves?
Yow xam nga luñ ko laaj. Bàyyi leen li ngeen di wax. Xam nga yéen da ngeen di fekk élément langage politicien yi ak avocat yi.
Non, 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 père nag, sànq ba tey ba nga toogee fii yaa ngi attaqué.
Non, njàpp, non, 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 parce que
Non, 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 père, je suis pas d'accord.
Njàpp, non, bu la neexee nga bañ a d'accord. Njàpp, damay doon lee ma doon mag nag te yàgg fréquenté presse, yàgg lire article de presse, yàgg lire compte rendu de presse, yàgg lire des livres de presse.
Allez-y.
Dafa am élément de langage yoo xam ne politiciens ñoo koy fabriqué, ngeen di ko jàllale pour ñu ci lëndëm ci bopp askan wi.
Da nga bëgg ñun on est dans la manipulation.
Dama la wax sànq
Père, je suis désolé, mais.
Mais bien sûr, c'est toujours l'objet de manipulation. So yow kii soxna jàpp, c'est-à-dire le politicien li muy jëkka li jënti mooy nu muy manipuler ay journalistes, parce que manipulation journaliste ci la politicien mën a jaarale ba ay bu bëggee nax askan wi mën ko ci mën koo def. Kon encore une fois, xam nga yow d'abord un la xew ci bureau juge bi, waroo koo xam, waruma koo xam. Gis nga moom Ousmane Sonko mi génnoon ci biti def ko ma naan nee naa juge bi nee na da ko waroon inculper ci loola, dolli ko ci lim ko teg ba noppi. Kon encore une fois, dafa yomb nag yow nga génne ci projet bi. D'abord juge bi moom mënut a wax, parce que Ousmane Sonko moom saaga ñu ko mënut a tontu rek lay def: saaga Macky Sall, saaga sëñ Bassirou Guèye, saaga Antoine Diome, saaga général Moussa Fall, saaga yàgg commissaire yàgg, c'est-à-dire ñoo xam ne mënuñu ko tontu rek mu di leen saaga. Loolu ak njàmbaaram. Mais encore une fois, moom li war a ñu wax warante xooxaan tekki tubéy, buñ ne la da ngaa violé te mosoo violé, buñ la laajee test ADN pour xool comparer ko ak bi Adji Sarr bi, boo dee bu fekkee yow defoo dara, yow sax yaa ko war a demandé. Yow mi ñu jiiñ viol, yow yaa war a def demandé nañ def test ADN pour ma prouver ne sama innocence, je suis innocent. Mais nag xam nga, gis nga test ADN bi lu tax mu compliqué?
Lu tax mu compliqué?
Mbir mi am na nu muy demee bu demoon ba sotti. Lam ne woon day faju ji, parce que nag ndig luy mel Su demee ba ñu gis sa man yu ci awra jigéen ji.
Honorable, massage la, massage la, du kii, massage la.
Non, ba tey massage. Dama ne la su fekkee da ngay faju ji bañ gis sa mel ni awra jigéen ji, ko wopp fajatu, wopp ndigg luy metti fajatoo ko, parce que nag ku sa ndigg di metti dëgg dëgg dëgg, da nga tàlle ne lu du génne man yu. Noonu nañ bàyyi waxu caaxaan yi ñuy def di fen nit ñi guddeeg bëccëg. Yow loo xam ne sa yëfu bopp la, affaire privé nga def ko affaire politique. Adji Sarr porté wul waa Pastef plainte, Pastef wul porté wul waa Yewwi Askan Wi plainte. Kenn nit la porté plainte ci classe politique u Sénégal, moom rek la ci porté plainte. 15 nit yooyu ñu ak juróom-benn, lu tax porté wu leen plainte? Kon encore une fois, xam gis nga ne war a def ne ku dem foo warta dem, loolu dal yaa ko teg sa bopp. Yow de wóor na ma daan doo porté plainte kenn ci bés. Yow man mi kenn du ma porté plainte ci yow ndax da nga maa bës, parce que du ma fa dem.
Mais honorable, dañuy wax à chaque fois affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, mais dañuy fàtte ces 14 morts yi nga xam ne mun nañu wax ne cette affaire tax na mu am ko tey. Est-ce que la justice sénégalaise warto?
Non, fàtte wuñ ko, fàtte wuñ ko, c'est-à-dire 14 nit yooyu faatu, Ousmane Sonko moo leen rey.
Ah mais
Ñëpp ma aw fene ma leen rey, parce que moom lañ jiñ ba au lieu mu am ngor dem jànkonte Adji Sarr, dem presse, mu ne dañ maa complot, dañoo bëgg du ma bokk ci élection yi, moo tax ñu di ma complot, te dara du ci dëgg. Nit ñi gëm ko nag, wàcc mbedd mi ba 14 nit faatu fi ci Mali foro. Fukki nit ak bakkan yi ñeent ñii faatu fenni Ousmane Sonko moo leen rey. Ku wax lii mooy dëgg, ku waxul lii da ngay wax lu la neex.
Ñu
Et puis nag dama léeg-léeg ma gis ay sëriñ yoo xam ne ñuy tërale comme ku sant ko ku ñas fekkee da ngay def sëriñ te li Yàlla digal jullit yi di sa yitte mooy ñu di ko def ndigalam te moytu ay moyam, di ko moytu moyo mooy Yàlla. Waroo rafetlu jëfi koo xam ne fa mu dem mooy Yàlla moo fa nekk, parce que ponkalum góor dem ay xale yu jigéen di la bës. Loolu barab mooy du barab bu mooy kaay Yàlla la.
Loolu pour wàccee
Ba dama ne benn da ko nga am ñaari ponkali jeeg, soo fekkee sax da nga am cont, demal ñu bës la. Soo amee ñaari ponkalu jeeg, yow de wóor na ma Yàlla ne yaa ngi ñëw sa jëkkër bu la newoon ma ngay dem ci salon ba di massé wuj, xam nga ne nga dal ci kawam. Jigéen ñi ma gis ñu ko rafet ku ko sa jëkkër def nga fay. Encore une fois, nañu bàyyi yooyu waxu caaxaan quoi. C'est que Sénégal yi moo ñoo bëgg.